Jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah nijaay.
Mbaa yaa ngi ñuy ñaanal rek.
Ah, gis nga de, ñu ngi ci kurus gi de di ñaan comme que weeru koor gi moom.
Ah, soxla nañ ko de, ñaan yi moom soxla nañ ko moom.
Waaw.
Waaw, ñaanal ñu bu baax, incha Allah. Dafay baax.
Ci loolu incha Allah.
Waaw, tey de moom laax quoi laa bëgg quoi pour kii bi, pour ndog bi moom sentir naa ko trop.
Amul benn problème, waaye yow nag nijaay dama laa xam, dañuy togg laax bu pare doo ko lekk nga bàyyi ko fi. Abi ba koy mujjee.
Du man maa la wax nga togg ko.
Te Abi moom xam nga ne daa bëgg laax.
Man bu ma la ko waxee rek gëm ma, man bu ma la waxee lii laa bëgg, lii laa bëgg, dama koy lekk.
Kon incha Allah amul benn problème.
Rus naa nga togg.
Bu ma jógee léegi naa ko teg.
Ah waaw, defal loolu.
Bu ma jógee naa ko teg incha Allah.
Waaw, Yàlla baax na ko. Na ko xaar.
Salaamaaleykum. Père. Maman.
Man daal jaaxal nga ma. Yëfu kaana rek.
Non mais kaana laa nag père, kaana nga jur de, juróo tapet de.
Xam loolu waaye yow temps lu tax yow temps da ngay nekk ci kër gi rek, gëj naa la gis ngay xëy de.
Yow nijaay, kii ngay wax waxi liggéey, kii nga xamante ne saa yu xëyee ay 20 ak 10 la may ñaan.
Looy wax ni?
Habib de temps yi ñàkk jom di ko dugg, bu ñu waxee mu sol pàccam bu forox gi rek di jaamante ci kër gi. Nijaay man kii yéem na ma de.
Yow yaa ngi doon gérer nice, dem li nga ma daan jox sax as tuuti, loolu noonu nga ma daan jox sax joxatoo ma.
Mais affaire père, yow xam nga dëkk bi nu mu demee, job bi du tout le temps lay dox.
Non, yow Kon da nga bëgg ne dangaa bàyyi job bi?
quand même. Non, non. Dama dem am ak problème sam patron.
Problème? Yow man nga am problème te man du ma ko yëg.
Wax dëgg Yàlla.
Ah?
Te nga bokk ak ay mag.
Yow waxu la dara.
Wax nee naa la jaamanteeg pàccam bu forox gi la fi nekkee nijaay. Wala danga maa gëmut.
Non, vraiment t'es incroyable. Léegi yow lu waral loolu, ban problème nga mën a am ak sa patron?
Laaj.
Sama patron de dafa am benn xale bu baax, sama gel la. Bu daan fréquenté foofu, moom xamul ne sama gel la, par la suite ndeke moom muy suuf, après mu jël booy bi, moom ma ko yëgee.
Xoolal ma loolu rek.
Léegi yow
ñu raag, ma noq ko, après mu dàq.
Nokku kan yow?
Astafurlah. Yow.
Nijaay may ma. Ay Habib. Habib yaa juddu ci gëléem nàmp ci mbaam. Habib liñ la defal yëpp mag sa baay ji. Amoo loo ñuy fayee lu dul di dem di doxaanu ji, di riisaatu ay jigéen, di xëccoo ak sa patron.
Yërëmu Yërëmul rek.
Habib yaa yées. Yow toog di wax ak yow sax heure la xool ko veeram yi mel ni muus bu naan diwlin nii rek.
Non, mère, mère, bàyyi ko, kii xam naa nu may gérer ak moom.
kii bu ma
Yow. Billaay da nga ñàkk jom. Góor Yàlla dëgg dëgg.
Yaay daa neex.
Daa war a jàppale papaam.
Père.
Man xam nga ne doole bu ma amoon, Bu ma ko doon def nii ba léegi.
Waaye dëgg la. Kooku kese nekku fi. Su ma demee job mu dàq ma, ma dem ci keneen. Est-ce que ay non? Père, kooku li ma def nangu sama gel, père, ba mu ko defoon yow ma noq la.
Ah sama gars yi, dama ne leen jafe-jafe bi nga doon am si wàllu mercerie dafa jeex laa la wax. Dama ne la xewal dikk na, kan moo ko fi indi? Ñaabu Waali, borom mercerie xewal moo ko fi indi de. Waaw waaw, fan la nekk? Aslem, en face boutique Serigne Babacar Sy, maa la ko wax. Dama ne la lépp lu jëm si wàllu mercerie da siy dox. Waaw waaw, xale bu am jom baa ngi nii. Dama ne la duggal gaaw mercerie xewal.
Ñi bëgg lu baax te di ko wër, ñëpp a ngi daw di màbbu jëmali foofu. Waa Lamtooro boutique moom lan moo fa am? Xanaa ay xewal yu bakkane, xewal yu baax. Dama ne la seeni xeetu baax baaxi tissu fii rek la am, li am fii amul fenn laa la wax. Cey Lamtooro boutique, sopp Serigne Babacar. Ana nga, yow lay waxal, góor nga wala jigéen, yow mi doon laajte tissu bu baax bu tegu ci temps, ci njëg bu yomb, kaay ma wax la fan nga ko mën a fekk. Adresse bi fenn la, muy fan? Demal gaaw ba Aslem, côté pharmacie Léopold Sédar Senghor, place su kan? Maodo Malick boutique. Fii ku fi ñëw gis sa bopp.
Ana nga, yow lay waxala, yow mi seetaan sama vidéo wala yow mi may déglu, dama ne la jaratul ngay dem hôpital wala pharmacie, maa la indil produit yu baax sans effet secondaire, maa la ko wax de. Yow mi bëgg a wàññeeku ba jeex takk laa la wax, sa produit baa ngi fi. Wala yow mi nga xam ne yaa bëgg a rëy tollu nu la neex, wala yow mi bëgg a am teint bu nice sans tache, fàttewuma yow mi bëgg a dindi ay gàkk-gàkk yu nekk sa yaram, wala yow mi bëgg am forme bu jekk, yow mi am problème nooyu, bëgg a wàññi biir, ki bëgg a wàññi stress, ki am problème nalaw, ki nga xam ne douleur menstruelle lay am, wala nga.
Maa ngi koy xaar sànq ba léegi mënul fexe ba ñëw.
Ñoo ko WhatsApp nga xam. Waaw booy, man maa ngi sa gàlle de. Jaaral ma, maa ngi lay xaar. Du sax connecté nag. Toog nga xaar ba mu taal télé bi nga xam. Moom télé bi daa mel ni baaxul sax. Ah, ma toog nii kay ba mu ñëw, bu ñëwee dina ma fekk.
Ah booy, ñaata ma sama gaale de, yow foo nekk nii?
Ah mais.
Ngay def teew.
Booy, maa ngi lay WhatsApp léegi nii gars.
Mais booy, yow luy def sama gaale?
Pourtant maa ngi lay envoyé bi depuis buur ne Yàlla depuis sànq maa ngi fi. Naka war?
Waaye sant yow, mais yow booy ñëw sama gaale doo ma woo.
Waaye léegi dama warul ñëw sa gaal te du ma la woo.
Mais waroo fi ñëw weeru koor nag, bu dul weeru koor ni nga fi ñëwee mënul yem.
Saa yow tamit, yow kañ lañ séq ay ñëw sa gaale woo ma ak affaire yooyu noonu? Léegi man waruma toog benn instant ma ñëw sa gaale quoi, sans avertir de nii.
Non mais da nga ma war a woo. Weeru koor waroo tëb rek di ñëw sama gaale, xamoo ndax.
Demee nii gain yow lan la? Lan la? Waaye gars, ñëw sa gaale nga may tegal lu métti nii wala dafa loo may nëbb?
Ah, mën na jeex wala mënul jeex?
Boo ko jeexalee rek mu jeex na, mais tamit sa gaale moom bu bëggee ñëw damay ñëw moom. Jàmm.
Saa xool sama gaale nga nekk de, doo fi nekk di ma indi ay plaignant de.
Saa da nga fàtte xanaa.
Man maa la gën a saparal, xool. Man yooyu ngay ñor du ma ko de.
Saa yi Bu fekkee ne dafa am loo may nëbb si gaale bi nga wax ma ko. Et puis ani mère sax?
Lan moo sa yoon sama mère? Lan moo ci sa yoon?
Juste dama
Loolu laa bëgg a xam ba pare.
Eh, lii lan la nii? Lan moo xew fii? Loo leen di coow? Maa ngi toll ba ci waañ bi di defar ndogu ngeen di wax rek. Ku fi ne ni Moussa?
Waaw mère, man la.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Waaye loo leen di coow nii?
Habib dëgg la, ma ne ko fi laay ndogu see, mu ne ma du si dal.
Kii dafa siis, sa siis bu métti gii ba tey bàyyi woo ko. Ay man fu ñu jëm ak Habib mii ba jàmm la lii. Yow toogal, nee naa la kër gi sa kër ga, chaque jour ma wax la ko, yow da ngaa dëgër bopp. An sa cousin bu gàtt boobu rek? Ani mu moom?
Moom mi ngi sama kër maam, dafa demoon quoi, loolu moo tax.
Ah, daa demoon sa kër maam.
Voilà.
Booy ñëw te àndal ak sa cousin bi ndax seen taxawaay gën a baax. Yow da ngaa njool, moom mu gàtt, ngeen àndandoo noonu la. Ah, nii la kat bu wàññi coow li.
Waaw.
Ah, nii la, boo amee gan danga koy teral, gan teraanga la. Waaw, xaaral ma ñëw. Moussa, toogal de.
Waaw, maa ngi xaar kay.
Ay, Habib moom xam nga
Suba moom doo ko fi defee.
Ba léegi yéen a ngi wax de, dëgër ngeen bopp di. Xaaral ma woo.
Looy siis yow, lan la?
Looy siis lan la?
Foqali nga de.
Kuy lekk lekk nga may siis.
Xam nga laa bëgg.
Lan la?
Nga génn gaale bi.
Te lekkuma ci lii.
Wax ji jarul muy bari. Si yaa may dégg.
Ngay dugg sa place. Lekkuma ci lii génn.
Loolu. Eh. Xam nga lu ma bëgg.
Déglu rek, déglu, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Non, xam nga la laa bëgg. Mun nga génn gaale bi wala munoo ko génn.
Yaa may gaañ.
Sinon ma sifaay la fii.
Xoolal, xoolal. Waaw booy, yow ngir Yàlla dama bàyyi. Yow lii. Xool li nga def booy. Sa mère mën na laax nag.
Si boy, mais boy, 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 yow yaa ko fi indi quoi, boy, quand même.
Habib, sama laax bi maa leen fi ndogoo. Sama laax bi ma fi ndogoo. Sama laax bi ma commandé.